Jërë ngeen jëf. Pape Mamadou Seck bu force spéciale mi évadé woon ca pavillon spécial, évasion bu spécial, gaa ñi jàppaat nañu ko jàpp bu spécial. Ubbi L'Observateur, fa ñu naan Daaru Karim nekk ca Touba, foofee la ñu ko jàppee. Ab téléphone portable am, yéenekaay bi nañu moo ko sànk, moom la takk der yi topp joggi ci ba teg ko loxo, jël ko delloo ca kaso ba. Yéenekaay bii di Soleil national nañu du loole rek moo ko sànk, ndax it ñi nga xam ne moom Pape Mamadou Seck ab gelam di coro bu mu waroon a gisel, moom la gaa yi topp ci lu mu yëgul ba mu yóbbu leen fa waaj a làqatu woon. Lise ko dolli ñu ci ne ca kër sëriñam fa la ñu ko jàppee. Te it bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xam ne jëlee nañu ko ci Seneweb, moom Pape Mamadou Seck ba mu tojee kaso daw, ab moto la jël mu dib te max moo ko yóbbu ca Touba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy anam yi ñu ko jàppee daal ak corom bu mu doon fréquentel, ñu fekk leen ca néeg ba, ca lañ leen tegal loxo. Vox Populi nañu gendarme yi ñoo ko géolocalisé, gis ne moom Pape Mamadou Seck ma nga ca Daaru Karim ca Touba, fa la ñu dem jëli ko bésub démb. Bés bi Le Jour bind ne Pape Mamadou Seck mi ñu doon wax naan dafa faatu, bu dee daa faatu it nañu xam ne dekkiwaat na. Lii bëgg a rey waa Ndakaaru fan yii di inondation yi, waa ONAS, Office national assainissement, ñoo ngi leeral ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool lu aju ci anam ak taxawaay yi nga xam ne taxawaay nañu ko ci wàllu assainissement ba tax jafe-jafe yi taxu koo tar noone na mu daan tare. Source A, Vox Populi ak Le Vrai Journal, journal boo ci xool di nga fa gis ay leeral yu bàyyeeko ci waa ONAS. Njiital ONAS di Ababacar Mbaye di xamle ci Vrai Journal taxawaay boo xamante ne ji taxawee nañu ko ci pompe ndox mi ci quartier yu bari yu ndox mi nangu woon ba askan wi ne woon ci ak jaaxle, moyen yu bari te am doole yi nga xam ne def nañu ko ak lu ëpp 200 jeunes yu ñu mobilisé, ñu ànd ak équipe bu ONAS bi di liggéey guddeeg bëccëg. Ababacar Mbaye xamle it ay électropompe yoo xamante ne ji yu am doole lañu, ñu yóbbu leen ca Kees, ca Tiwaawoon ak ca Ndar ngir tàqale askan wi ak ndox mi. Quartier yu ci mel ni Jidda Caaroy Kaw, Médina Gounass, Wakhinane, Dalifort ak Cité Soleil yi nga xam ne laata kon 2013 bu masaana taw ndox dafay fees dell ba dana fa def lu mat 6 weer, mu ne loolee jeex na fi tàkk. Ku takk màgget taxani baab sedd xawlaa rey. La Sénégal nee nañu waa Aar Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ngi bujjante lu rëy, ñoo ngi te tamante lu rëy. Li waral coow li, yéenekaay bi nee nañu moo di Ousmane Sonko moo ne bu weesoo Wallu ak Yewwi, yeneen parti coalition yi ci élection législative yëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal. Yéenekaay bi nañu wax jooje nag moo ñulug waa Aar Sénégal, moo leen miti, moo tàngal seen xol ba tax ñu dal ci kaw Ousmane Sonko. Kenn ci ñoom waa Aar Sénégal di Thierno Bocoum ne ñu ci xët mu njëkku La Tribune, Ousmane Sonko mi wax loolee xam na ne day kàcc te it xam na ko xel. Ousmane Sonko manipulateur la, menteur la. Source A nañu tegal nañ ko ci ne moom Ousmane Sonko ab violeur la, ku dul wax dëgg ak kuy violé noonee la ñu tuddee Ousmane Sonko léegi. Ñeneen ñu ko tontu di waa Bokk Gis-Gis Liggéey, kenn ko bokk ca ñoom di Mamadou Lamine Massaly la mandat nee nañu yàq na Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan. Nee na Bokk Gis-Gis du parti boo xamante ne ji dañ koy manipuler wala ñu koy jënd. Sénégalais yi nag ñoo war a am fu lay bañ a déglooti ab éternel violeur boo xam ne lu mu wax ay kàcc la. Le Quotidien bind ne Ousmane Sonko song yi mu songoon opposition bi mi ngi koy bëgg a wax xat, ndax gaañee nga koy alda alde nu nekk. Aar Sénégal nee nañu Ousmane Sonko waxul dëgg te xam ne ne li mu wax ay kàcc la. Alioune Sow nii ci xët mu njëkku yéen kay bii Le Quotidien, Yàlla sunu borom sax bëggul nit ku dul wax dëgg. Dëgg gi ci campagne électorale bi, enquête dina kay nee nañu moo di candidat yi ñoo nga ca virage bu mujj ba. Ousmane Sonko ak opposition bi ñoo ngi fantasiro lu rëy. Kii di Amadou Ba dégg nañu ko keroog ca diwaanu Ndar, mu demoon fa doon jàppale ji Mansour Faye. Débat bi nga xamante ne ji njiital parti Pastef Ousmane Sonko mi ngi koy sàkkoog waa Benno Bokk Yaakaar, Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar, yéenekaay bi nee nañu teg na condition yi mën a tax mu mën a kon débat ak Ousmane Sonko. Waa Benno Bokk Yaakaar seen benno gi ñu nekkee ci campagne bi ca Bambey, Direct News moom la xëyee ba dañuy wax ne cim ndaje mu ñu fa doon def keroog, daanaka kuy maire ci dëkk ba baa ku fa masa doon maire ak responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi ñëpp a ko teewoon. Ministre Mor Ngom di rafetlu ci journal bi benno gi nga xamante ne ji feeñ na ca Bambey. Borom Bambey di El Hadj di wax ne ñoom li ñu bëgg mooy score yi ñuy dégg ca Matam ak ca Podor, ñoom score bu këpp ca Bambey. Fu sorewul Bambey dara di ca Diourbel, la mandat mi ngi ñuy wax ne plan bu ñu tuddee plan yokku doole moom la fa Pape Modou Fall teg di ko doxal. Lise ko di ko dëggal, di ñu ci dolli ne directeur de l'emploi Pape Modou Fall, coordonnateur bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, karawaan bu mag la def ci mbeddi quartier Diourbel yi, yokku doole waa Benno Bokk Yaakaar la doon def ak mobilisation bu am doole. La Sénégal nañu doole doxul jàmm gi ñuy wax feeñ na ne kii di El Hadji Malick Gueye, njiital AGETIP, ci meeting bu mu doon def keroog ca Thillé Boubacar, moom maire bu Ndiandane bi woote fa nit ñi wuyu si ko, mu dóor fa ay doj ñi nga xamante ni ñoo fare ci opposition bi. Source nañu dem na ba naan li ma leen di conseil ñoom ñi ci opposition bi mooy ñu nuppalu te xam ne li ñuy def yàq temps la, yàq énergie la. Lu mu mën di doon, fu ñu mën di dem ak luñ fa mën a wax, askan wi ñoom xam nañu liy dëgg ak liy ngistal te it xam nañu li gën ci ñoom. Caravane Ousmane Sonko bi, yéenekaay bi di Source A mi ngi ñuy wax ne ba mu demee keroog ci commune bu Daara, lu yéeme moo fa am. Benn shérif la fa garde corps yi Ousmane Sonko yu dóor ba mu kaaw. Leen di coow li moo di caravane ba da doon romb, shérif bi taxaw tudd turu Adji Sarr, ca la ko gaañu dóoree mu xëm ba ca clinique Daara Mbayeen fa la ximmili ko.